Salaamaaleykum doomu yaay, fekk naa la fi nga toog ne la jàpp sama ñaari loxo di la ñaanal Yàlla te di ko sàkku ci yow. Tey nag yéen a ngi fii ci suñu émission Yoonu Leer gi. Émission bi nag li ko tax a jóg mooy lépp luy gindi doomu aadama ci dundam te di ko yee. Tey nag ñu fas yéene waxtaane li nga xam ne mooy gëm sa bopp. Su ma nee gëm sa bopp, war naa leen jox man li ma définition wu gëm sa bopp, ma propre définition gëm sa bopp. Attention, su ma nee gëm sa bopp aussi, ça n'a rien à voir ak arrogance, ça n'a rien à voir aussi ak vanitisme. Pour man ñaar yooyu ak gëm sa bopp, ils sont rien à voir. Arrogance ak gëm sa bopp, pour man nit la koo xam ne dafa déguiser ay peuram, mooy indi arrogance, mooy indi vanitisme. Tandis que gëm sa bopp nag, ça n'a rien à voir. Nit ki gëm boppam, bépp doomu aadama bu mu jàkkaarlool dalay jox cër bu mu jox boppam. Nit ki gëm boppam, bépp doomu aadama bi ne ci kanamam dalay màggal ni mu màggalee boppam. Donc ça n'a rien à voir ak vanitisme, ça n'a rien à voir ak nit ku arrogant. Donc tey nag li ñu fas yéene waxtaane ñun mooy ki gëm boppam. Pourquoi gëm sa bopp am solo tey ci suñu dund bi? Sama génération lay waxal ak sama génération doom. Li tax gëm sa bopp am solo tey ci suñu dund bi mooy image bi nga am ci sa bopp moom ngay refléter. Bu fekkente ne image yu faible nga am ci sa bopp, jàpp ne nit ku doye di nga, jàpp ne nit ku waye di nga, jàpp ne nit ku ñàkk solo nga, image boobu moom ngay refléter. Comme moom ngay refléter nag, moom la nit ñi di jàppee. Bu fekkente ne nag yow da nga peese sa bopp, xam sa bopp, xam yaay kan, xam say valeur, xam ki nga doon, image boobu moom ngay refléter. Ba tax na koo jàkkaarlool respect boobu la lay jox. Loolu moo tax ci suñu jamonoy tey jii gëm sa bopp am solo. Te gëm sa bopp solo gi mu am yemul rekk foofu. Nit ki gëm boppam en général, soo ko xoolee ñaare ku wóolu Yàlla lay doon. Lii tax mu wóolu Yàlla mooy déjà de fait que mu gëm boppam, am na confiance bu ne ci moom, te confiance boobu gëm Yàlla mooy tax mu ne ci moom. Wóolu Yàlla mooy tax confiance boobu mu koy dégager. Moo tax nit ku gëm boppam, souvent foo ko fekk balaa muy gëm boppam Yàlla la njëkk a wóolu, dénk ko boppam. Loolu moo tax muy dégager confiance ci boppam, loolu moo tax muy refléter confiance ci boppam. Donc suñu jamonoy tey jii gëm sa bopp da ci am solo lool. Gëm sa bopp nag, ça n'a rien à voir ak nit koo xam ne dafa foog ne moo sut ñépp, nit koo xam ne dafa foog ne moo gën ñépp, nit koo xam ne dafa foog ne yelloo na lépp mais kenn yelloowul dara. Ça n'a rien à voir aussi avec gëm sa bopp. Kooku ba tey ci catégorie vaniteuse la bokk ak arrogance. Souvent ki gëm boppam dëgg, nit ku oyof lay doon, nit ku simple lay doon, nit ku agréable à vivre. Souvent nit ki gëm boppam, boo toogee ak moom di waxtaan doo bëgg mu jóg parce que dalay inspirer dans tous les sens. Donc gëm sa bopp dafa am solo ci suñu jamonoy tey, parce que boo gëmul sa bopp mënoo gëm kenn, boo wóoluwul sa bopp mënoo wóolu kenn, parce que kenn ku nekk image bi nga am ci sa bopp moom ngay jàpp ne moo ne ci ñépp. Souvent loolu moo tax ki gëmul boppam, wóoluwul boppam, mënul wóolu kenn, mënul gëm kenn, mënul aussi respecter kenn, parce que amu ko ci boppam. Boo respecté wul sa bopp mënoo respecté nit ñi. Pour nga respecté nit ñi, il faut nga respecté sa bopp ba pare doog a mën a respecté nit ñi, parce que kenn mënta jox nit lu mu amul. Lépp lu nit jox doomu aadama rek dafa fekk mu am ko ba pare moom doog ko mën a joxe. Gëm sa bopp dafa am solo.
Pour nga gëm sa bopp nag, il faut nga xam sa bopp, xam yaay kan, xam lan nga bëgg, xam lan nga bañ, xam lan nga mën a natt. Lépp loo xam ne natt nga ko ci sa bopp te bëggoo nit teg ko ci sa kaw, boo gëmee sa bopp dëgg, doo ko teg nit. Nit ki gëm boppam du natt mbubb ba mbubb mi xat ko mu solal ko keneen. Nit ki gëm boppam du teg ci ndoddu nit lu ñaaw, parce que bëggul ko ko teg, donc du ko teg nit. Nit ki gëm boppam, wóolu boppam, day jël responsabilité wu dundam te xam ne avenir am ci loxoom la ne, du ko wekk ci loxoy doomu aadama yi nii. Nit ki gëm boppam, comme ni ma leen ko waxee sànq, day wóolu Yàlla. Confiance gi mu am ci Yàlla moom lay dégager, moo taxit bunt bu mu fëgg day ubbeeku. Donc ñu ndaw ñi, il est temps ñu xoolaat suñu bopp, il est temps ñu xam exactement ñooy kan, il est temps ñu xam exactement lan la ñu bëgg, parce que suñu jamonoy tey jii, pour nga avancer ci, d'abord il faut nga xam yaay kan. Deuxièmement, il faut nga gëm sa bopp, wóolu sa bopp. Troisièmement, il faut nga xam fi nga jëm. Ñett yooyu, ku ko amul ci suñu jamono ji, doo dem. Parce que comme niñ koy waxee, l'homme est le reflet de ses pensées. Gis nga, nit ñi la wër ñooy sa seetu. Loo gis ci ñoom mu déranger la rek, jàppal ne yaa ngi koy refléter, moo tax nga gis ko ci ñoom. Bu nekkul woon ci yow rek, doo ko gis ci ñoom. Loolu la Olof yi di léeb di naan: wax ju bon dëkkul fa mu jëm, fa la jóge la cosaanoo. Te ak ay dëgg, souvent wax ju ñaaw boo xool ci nit ba seppi ko, xool ko ba seppali ko, teg ko ci kawam rek, ci yow la nekk, moo tax nga mën koo génne di ko teg ci kawam. Donc bu fekkee nit kuy doxale noonu nga, xoolaatal sa bopp, xoolaatal say jikko bu baax. Nañu fonkante, nañu respecté wante, parce que Yàllaa ngi ci jaam ñi, Yàllaa ngi ci ñun. Doomu aadama bu ne, Yàllaa ngi ci jëmmam. Comme nag kenn xamul kan moo lay jariñ, comme nag kenn xamul, Yàlla rekk moo xam. Waay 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 waay, nañu màggalante, nañu yërëmante, nañu respecté wante. Ki gëm Yàlla, wóolu ko dëgg, du poqati li ne ci loxoy nit pour yokk ko ci lu mu yor, parce que ki gëm Yàlla, wóolu ko, xam na ne li Yàlla yor du jeex, te moom bu ko sàkkoo mën na caa jot. Kon kooku soxlawul puqati li ci loxo li nekk ci loxoy nit pour yokk ko ci li mu yor. Kooku bu soxlaa day taxaw diis suñu boroom li mu soxla, suñu boroom fajal ko ko. Mais du puqati li kii yor pour yokk ko ci li mu yor, du gor ay tànku kii pour mottali ko ay tànkam. Loolu du gëm sa bopp pour man. Gëm sa bopp dafa am solo ci suñu jamonoy tey jii ñuy dund, parce que boo gëmul sa bopp, yaay nekk genre yooyu nga xam ne dañuy toog di xaar ku ñëw yor leen loxo pour ñu jóg. Yaay nekk genre yi nga xam ne dañuy toog di xaar ku ñëw génne leen ci seen turu. Dañuy toog di jël seen avenir wekk ko ci loxoy nit, naan dama amul ku ma jàppale, awma ku ma dimbale, moo tax awma bras long. Mais ki gëm boppam dëgg toogul di xaar bras long, toogul di xaar ku ko jàppale, day ne ci waar bi ba Yàlla fekk ko ci. Ku ñëw jàppale si ko tamit nag, mu sant la, gërëm la, mais du wekk avenir am ci loxoy nit pour nit ñëw gindi ko. Loolu du gëm sa bopp. Ki gëm boppam mooy ki nga xam ne dafa gëm ne Yàlla moo yor jaam ñi, Yàlla moo fi nekk te nekkal fi ñépp, lu dul Yàlla lu neneen la. Mu jël Yàlla wékk ko boppam. Moo taxit Yàlla mi mu wékk boppam, Yàlla moo koy taxaw ci ay mbiram. Boo gëmul sa bopp nag, déjà pour commencer, Munoo gëm sax ne yow Yàlla am na cër ci yow ba war naa mën a fajal sa soxla. Boo gëmul sa bopp, dangay jàpp ne dangaa doye di ba Yàlla sax warta mën a faj sa soxla. Yàlla sax boo ko ñaanee du nangu. Te Yàlla ñun ñëpp la yemal. Yàlla nit a am xàjj ak seen, mais Yàlla amul xàjj ak seen. Esprit doomu aadama moo créé xàjj ak seen, créé ségrégation ba boole ci Yàlla, mais Yàlla amul xàjj ak seen. Xam nga Yàlla li muy tontoo mooy kenn ku nekk li nga jàpp ne moom nga mérité, moom la lay jox. Ki gëm ne li Yàlla yor am na ci wàll, bu ko diisee soxlaam mën na koo faj, Yàlla day faj soxlaam parce que loolu la gëm. Comme yow danga gëm ne Yàlla li mu yor matewut, jot naa sédd ñu muy sédd ba pare, yow bokkoo ci ñu mu sédd, amoo chance, amoo wërsëg. Ki gëm ne li Yàlla yor mi ngi ne gàññ, Yàlla da koy won lu ne gàññ. Ki gëm ne Yàlla séddale na ba raxas ay ndabam, dëpp ay koogam, moom it ci dëgg la nekk parce que loolu la ko Yàlla di woon. Loo gëm ci sa xel, gëm ko ci sa xol, Yàlla won la ko ci say bët. Doom yaay, mbir mi ci ngëm-ngëm la. Lan nga jàpp ne moom nga mérité? Danga jàpp ne ci ñi amul wërsëg nga bokk. Bu dee loolu nga jàpp it, yaa ngi ci dëgg. Danga jàpp ne teraangay àdduna yii kenn judduwul ñu tappal ko ko fii mu indaale ko. Fii lañ koy liggéey ci àdduna te fii lañ koy amee. Doom yaay, bu dee loolu nga gëm it, jàppal ne yaa ngi ci dëgg te dinga ci teg sa bët. Lépp ci ngëm-ngëm la rekk. Loo gëm ci sa xol, gëm ko ci sa xel, Yàlla won la ko ci say bët. Foofu lay tàggatoowee ak yow tey ba beneen yoon. Di la ñaanal Yàlla te di ko sàkku ci yow, te it di ñaan Yàlla mu leeral say mbir. Mais bu ma amee lu ma lay dolliwaat mooy yëral bu baax say ngëm-ngëm, parce que ngëm-ngëm dafa am solo ci doomu aadama. Nit loo gëm rekk teg ci sa bët. Xoolaatal say ngëm-ngëm. Yàlla limité wu la de, yow yaa limité sa bopp, mais Yàlla limité wu la. Loolu moo nekkoon sama message bu tey. Maa ngi lay ñaanal Yàlla ba beneen yoon.